La waaye c'est le business.
Ouais, c'est le business.
Voilà, mbir mi c'est
Non, c'est le business, mais business dafa war a sain, dafa war a rafet quoi.
Non, mais en matière de business.
Des fois nag day am affaire yu ñaaw yoo xam ne ay kàddu yuy jóg te demeewul noonu
Y a pas de sentiment quoi.
tamit. Vraiment, y a pas de sentiment. Te mbër yooyu ngeen di protéger, jàpp ni yéen a ko moom, jàpp ni suba sóoraale leen, suba daañu leen bàyyi dem wuti beneen.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Mbër moom bul sonn.
Maa la ko wax.
Ah, loolu nga gis yow.
Ah, loolu am sax sa làmb ji.
Père Ba, nangu woo cee joxe sa xalaat, xanaa li muy wax da nga koo xam.
Comme ci lan?
Li mu wax nii.
Li muy wax nii, am na lu ma ci xam. Parce que xale bi buy ñëw, ni muy mel ci promoteur bi, noonu lay mel ci manager bi. Père Pala mooy dem gis benn xalem muy bëre, mu dem xool ko, identifier ko, ñu ne ko kii de bu ñu sañoon mu doon mbër, mu defaral ko licence. Am na ci ñoo xam ne sax manager yi ñoo leen di tuddee seeni tur. Nga yor indi 80, 40, 80, indi 100, indi 150, indi 200, indi 300, xale bi commencé dem di tàkk. Bu ñu demee ba ci biir, ñu ni xale bi daa am agent.
Waaw.
Bi nga koy indil 50 000, gisoo agent.
Wallaahi.
Nga indi 200, gisoo agent.
Wallaahi.
Nga indi 300, gisoo agent. Nga indi 10 millions, agent ñëw.
Wallaahi.
Ma ni La dugub daj.
Di waxaale combat. Ba Wuy yaay.
ba dégg wóor. Kuur ya bari na ci.
Wallaahi.
Te ñun dañuy toujours loolu daf ñuy dal ñun ménager yi.
Dëgg la.
Promoteur bi damay ñëw ni ko am naa benn booy. Mu ne ma booy fu mu dëkk? Ma ne ko caaro yi la dëkk. Booy bi ndax am na mbooloo, Père Pala? Man la am na mbooloo de, essayé ko.
Dina jënd 4 blocs.
Nga gëm samay wax rek, yëkkati sa 10 000 wala sa 100 000 ni ma am, ma dem jox xale bi. Kon xam nga moom jël na risque. Xale ba ñëw jaay benn bolok, nga joxaat ko mu jaay ñetti bolok, nga joxaat ko mu jaay 10 bolok. Yow ma toogoon fële sa yoon newu si, nga ñëw forcer prix fa kii bu ko doon fay ay 2 millions, nga ñëw fay ko 8 millions, récupérer xale ba.
Business la.
Business la.
Mafia la kay.
Business la, mafia la.
C'est que
Waaye loolu li muy wax nii, ni mu leen di dale noonu lay dale manager yi. Làmb moom moo xaw a doy waar daal, maanaam xëccu intérêt bi daf ci bari. Da ngay toog ak nit di wax, fekk mi ngi yor paaka bu ñaw a ñaw a ñaw a ñaw toog ci sa wet.
Jël si.
Boo dox dox loo mu xoos sa pooj bi ni ko tippit dagg dem teg fee. Loolu dafa bari ci làmb.
Kii nee na
Ñoom li muy dund ñoom, ñun ménager yi dañ koy dund.
Kii nee na c'est normal à chaque étape ak encadrement bi mu laaj.
Waaw, ak ça.
Nee na étape bu nekk ak encadrement bi mu laaj.
Waaye loolu du waxi nit. État bi mu laaj.
État amul si làmb.
État bi dafa am ci làmb. Làmb du ay jàngat ay bopp yooyu, xam nga lan la.
Xanaa làmb du
Ànd bidéew la.
Sport la, mais amul état.
Ànd bidéew la, ànd expérience ak mental la. Ñoom Baye Yéri Jaxate ñoo fi indi woon ñoom Bombardier, ñoom Ndoy indi ñoom Yékini, Moustapha Gueye, ñoom kii indi ko, ñoom Alaaji Dambay. Làmb di dox ba yegg si fii mu yegg si. Gars yi nag bu xaalis bi ñëwee ñu présenté wu xëcc karawaat ni agent. Waaye bu fekkente ni 100 000 laa ki 50 000, agent bi du ñëw mukk.
Waaye
Man nag damaa gëm nga liggéey ci petite catégorie bi.
Il faut
Damaa gëm animal. Nga liggéey xale bi ci petite catégorie bi. Centre de formation yi ñuy jaayee football, xale yi football fu ñu leen yóbbu ca centre ba.
Waaw.
Jël risque di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey ba xale bi doon dara ñu mën koo jaay.
Dëgg la.
Boobu agent man nangu naa. Mais agent boo xam ne bala ngaa nekk agent rek, mbër mi daa yegg 10 millions.
Mu sotti.
Te dégg naa yow jour bi centre bi ñu ko formé, fu mu mënti dem si ñëwaat fa dañ ci am pourcentage.
Loolu moo war a am.
Waaw, day am pourcentage, mais école de football koñ yi nii, ñaata champion lañu créé te école de football yu amuñu si dara? Parce que ñoom fédération reconnaître nu école de football yooyu. Centre li ñu gën a reconnaître.
Ñun nag suñuy fédération dañ ñoo reconnaître. Reconnaître nañ promoteur bi jaay ko licence. Reconnaître nañu manager bi jaay ko licence. Reconnaître nañu entraîneur bi jaay ko licence.
Agent nag, agent.
Ñu agent amul licence, amul dara. Fee lay làqatu yor téléphone am.
Non, làqatuwul de.
Di génn waaye yow Yow xam nga lan moo yàq say wax.
Non, làqatuwul.
Agent ak manager, lan mooy différence bi?
Agent Manager bi
ci làmb?
Agent presque léegi ñooy waxaale combat yi.
May waxaale ñoom intérêt mbër bi.
Manager bi Day nekk manager, jënd licence am, jël xale bi bi muy doon petite catégorie, di ko toppatoo. Yaakaar naa ne kooku moo xam intérêt mbër.
Ki jëlee xale bi.
Ladiane du manager.
Ki jëlee xale bi ci petite Ci petite catégorie bi.
Kuy wax moom lay waxanteel.
C'est vrai.
Di liggéey ak moom.
Loolu wóolute la Da ngay wóolu.
Di ki ñu wóolu, xam nga mooy kan?
Birame ñi ngi mooy waxaale.
Mais loolu.
Xam nga kan la ñu wóolu? Ki ñu jël doomam jox la ko. Lu amal boppam dara. Nga nekk ca ànd ak moom di jóg di daanu di jox ay avance, kooku la ñu war a wóolu. Parce que fekku fi dara.
Waa léegi.
Yaa may dégg?
Waa léegi
Bu demee nag ba léegi nag 10 millions ñëw.
Waa léegi
ñu wóolootuñu.
Waaw, Mais wuyu lim lay laaj.
Waa léegi papa boo xam ne moo jur doomam nag, kon kooku.
Waaye affaire bi du affaire papa bu jur doom.
Kon kooku kay
Xam nga affaire bi lan la? Xam nga affaire bi lan la?
Ankay.
Affaire ngor la ak kóllëre.
Ankay.
Ménager bi mënul jël sa doom petite catégorie ànd ak moom di indi ay 50 000, ay 100 000, nga topp naaj wi ba 10 millions ñëw, ñu naan ay affaire u kóllëre rek, ay affaire u kii ak yooyu.
Waaye léegi papa bi nga xam ne moo jur
Waaye affaire u papa kenn waxu ko fii.
Non, ankay, Affaire wóolute la.
Affaire u ménager la ñuy wax. CNG, fédération.
Wóolute daal.
Mais
Affaire wóolute la.
Fédération xamul papa.
Waaw, mais management
xamul mag.
Loolu du yoon.
Xam nga kan la xam? Animal mi ñëw jënd licence, indi xale bi, jëndal ko licence, tudde ko ni mu koy tuddee ni kii maa ko yor.
Mais management
Bu doon loolu ku jur doom la rek.
Fédération nee na yow loolu moom mënul nekk, loolu pour lan?
Père Balla, management confiance la rek.
Man daal Père Pala.
Confiance rek la de.
Weddiwuma ko.
Wóolute rek la.
Weddiwuma ko.
Mais agent yi léegi ñooy waxaale combat yi.
Da ngaa jënd sa licence.
La jaan mooy waxaale combat Eumeu Sène.
yor xale bi.
Du jeex, du jeex.
Waaye may ma nga may wax ay lanja.
Cuun may waxaale.
Waaye yow doo noppi ay cuun lan.
Ah.
Ñan ñoo kan moo génnee
Père Pala.
Léegi
Eumeu Sène?
Mais attends.
Kan moo génne cuun, kañ la ñëw ci Tapha Tine?
Man Père Pala.
Léegi may waxaale
Nawet nga may waxaale, déedéet.
Père Pala.
Léegi may waxaale.
Man samay mbër man maa koy waxaale. Yooyu yëpp ay xel la. Léegi dañu duñu réeroo. Léegi kooku mooy vrai agent, xam nga lu muy wax?
Ah.
Déglu rek.
Dóor dóor.
Waaye déglu, da nga may Xam nga kooku lu mu lay wax?
Dóor dóor. Ma nangu.
Non, xam nga léegi lu mu lay wax?
Ah, ko dafa vrai ak
Xam nga léegi lu mu lay wax? Demal nga waxaale sa combat, su baaxee nga dem jël sa avance. Amul dara lu muy dugal loxoom.
Non, Bi sax lay kii,
Discuté wul, deful dara. Lépp man maa koy def.
Kon kooku vrai la.
Vrai la.
Ñeneen ñi ay lan la.
Kooku day jàppale, kooku day jàppale ménager, da koy may sax doole. Da ngay wax ak moom mun la demal, man du ma ménager. Mais nekk ba mbër mi sotti nga ñëw taxaw ni xuju di laaj ay parce que 10 millions moo tax nga nekk agent. Lan moo tax nekkuloo agent boo xamante ni 100 000, 200 000 la?
Père Pala ay
Père Pala.
Ah lan yow mii yaa nekk ci pexe.
Ay pexe rek nga nekk.
Xaw ma dafa am agent bu nekk sa ginnaaw di la jéem a pousse pour ngay wax sa wax yii ngay wax. Yii ngay wax nii du dem, ça ne passe pas.
Ça ne passe pas parce que Parce que arrangé la moo tax nga ne ça passe
Ça ne passera pas. Arrangé wu ma mooy lan? Lan moo may arrangé?
Lan moo tax léegi
Man mbër mi ma yor, man mbër mi ma yor, man mbër mi ma yor
La loi, ouais.
Nekkul vrai agent.
nee na Man mbër mi ma yor dafa na dani ma yaay sama baay.
Waaw.
Loo ma wax loolu la.
Wóote rek la, kóolute.
Loo duggul dugguma ci.
Kóolute rek.
Parce que nag dama ko jëlee Reug Reug, defar licence am di ko engagé.
Te Tapha Kandji ngi ni bëgg nekk manager.
Sans dafa war a nekk Tapha Kandji bu dafa war a nekk manager.
Tapha Kandji nekk na fi manager, mais dem na moom mu toog mu signé ak moom, mu ne
Non, man ni ma gisee situation Père Pala.
Waaw.
Mu ne signé wul ak moom.
Maa ko wax.
Tapha Kandji yor na ñoom, xoolal.
Waaw.
Yor na licence manager.
Waaye na yor licence su, na yor licence su sax.
Te licence boobu fédération moo ko jox.
promoteur maa ko wax.
Fédération moo ko jox.
Waaw.
Boo xam ne mooy chef ñoom manager yi.
Chef. Man fédération du sama chef de.
Père Pala mi toog. Non, ankay mooy seen chef kay.
Man attention nag.
Mooy seen chef.
Yaa ngi wax ak koo xam ni
Ankay.
Kii bureau ménagère la.
Membre du comité directeur fédération la.
Mais am na ñu la supérieur.
Kan moo ma supérieur?
Bira Sène.
Kese.
Tafa Gueye.
Waaw.
Tafa Gueye.
Waaw, loolu mooy fédération bi.
Membre comité directeur laa bokk, nga may wax ay
Yow Jamaïcain bu gañee district bi sax moo lay supérieur.
Loolu sa xalaat la. Man district gu Pikine dama caa bokk ci membre comité
Tapha Kandji daal mënu am licence.
Mais doo président bi.
directeur.
Man daal
Président man xëccoowuma ko.
Tapha Kandji mënu yor licence manager.
Waaw.
Ñëw toog pour signer ak Père Pala. Père Pala ne signé wul.
Waaw.
Moo ko
Léegi signé wul.
Dalaa miti. Dalaa naqari.
Léegi mu toog mu ne Waaw, yaa toog fi léegi.
Dalaa naqari. Ma ne dalaa naqari.
Dafa war a nekk manager. Kon kay yow léegi loo bëggee mu nekk manager te yow bëggoo signé ak moom?
Ma ne dalaa naqari. Parce que fi mu jaar la.
Fan la war a jaar te am na licence bi?
Day bind, waaye ban licence? Ñun lijjantiwuñu licence.
Ah, kon licence bi kon valable.
Association des managers du Sénégal. Ku ci bokkul du ñu signanteeg yow.
Association boobu Kan moo la jox licence yéen?
Kan moo nu ko jox?
Waaw.
Suñu règlement intérieur ak fédération.
Moo leen ko jox, fédération moo leen ko jox.
Nga yow li ngay wax nii.
Ah,
am na ku ne sa ginnaaw di la pousse, mais ça passera pas.
Ku ne sama ginnaaw?
Non, non,
Sama ginnaaw.
Xam naa la ne Kumba.
Est-ce que du Gris Bordeaux? Est-ce que du Gris Bordeaux?
Non,
Maa mag loolu.
Non, ban Gris?
Gris Bordeaux.
Ban ginnaaw?
Gris Bordeaux. Am na ku ne ci ginnaawam di ko ruux.
Man daal Lamine.
Waaye yow mi yaa ne ciy pexe.
Association Association manager yi moom naa si jóg.
Yow mi yaa nekk ci pexe.
Lamine.
Mi ngi dox rek, mënoo ci dara. Mi ngi dox.
Lamine, gis nga man ni ma gisee
Ku ñu bëgg, ku ñu soxla nag ar ci prix kaa ñu bëre. Ñun ñu ci terrain bi.
Père Pala, gis nga Gis nga
ñëpp ñoo leen génne. 62 ba léegi. Ku fi mbër ménager moo la génne.
Père Pala,
Toujours réeral xaalis.
Musul jël xaalis.
Calme.
Musul yàq làmb.
Jël xaalis de.
Nee ma di ménager diw moo yàq làmb.
Tudd kenn.
Nee ma ménager diw. Doo ko tudd de.
Mais am non, du ma tudd parce que su ma tuddee mais am na
Doo ko tudd. Yaa fi dàq tudd. Sànq ba léegi yaa ngi tudd ay tur, mais bii doo tudd.
Ma ne manager am na Am na manager bu fi lekk xaalis laa.
Bii doo tudd. Kan la? Wax ma ko.
Ah, du ma ko tudd, waaye moom xam na su ma ko waxee dina xam.
Ah, doo ko tudd. Amul.
Sa émission bi jeexee.
Amul.
Ah, kay.
Amul, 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 amul.
Si,
Amul.
Man daal ni ma gisee yëf yi, ni ma gisee yëf yi, Père Pala.
Da benn problème amu si moom, daa am ku ne ci ginnaawam.
Déedéet, mais père dafa xalaatam.
Mag loolu de.
Waaye waxul xalaatam.
Daa bëgg a yàq say wax.
Xam naa ki ne sa ginnaaw.
Daa bëgg a yàq say wax, daa bëgg a yàq say wax.
Xam naa ko.
Kan la?
Xam naa ki ne sa ginnaaw.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi.
Waaye ça ne passera pas.
Kenn nekkul sa ginnaaw.
Waa léegi, waa léegi, waxul.
Kenn nekkul sa ginnaaw, daa bëgg a yàq say wax.
Lu tax nangoo tudd tur? Lu tax nangoo tudd tur?
Man ni ma
Xam naa ki ne sa ginnaaw.
Wallaay daa bëgg a yàq say wax.
Père Pala, Père Pala, gis nga ni ma gisee milieu làmb, ah.
Ku may waxam yaa moo ma far. Bàyyi ma ak ñoom rek.
Gis nga ni ma gisee milieu làmb.
Waaw.
C'est un océan. Géej.
Océan la.
Géej la.
Waaw.
Am na ay requin.
Waaw.
Am na ay baleine.
Ak ay gaynde géej.
Waaw, lépp.
Requin yi bëri nañ
Ku mën a lekk sa morom lekk.
Lekk ko.
Jeex tàkk.
Yow nga yor xale bi, indi ko 50 000, tuddee ko Diouf numéro 2, di ko pousse, di ko pousse ba mu am 10 millions, ñu ne na am agent. Lan moo tax agent yi duñ ñëw jël xale yi ñu bëri?
Bon, Lamine.
Ñi ànd ak ndey ko ma nañ dem jox cœur rouge yi, ñi ànd ak Père Pala cœur yu noir.
Man damaa àndul ak kenn.
Kii nee na Père Pala ci ay pexe rek la nekk.
Waaw.
Mohamed Lamine Sam.
Waaye Mohamed, tur wi dafa baax.
Nee na.
Boy Lamine, Après message bi ma la waxoon, bu ma la
Du ma wax ci moom dara.
Waaw.
waxoon ne may xeer Père Pala ñëw quoi.
Léegi Ndey ko, ah, kii Lamine Ba, jox ma vidéo boobu.
Ban vidéo ngay waxati?
Bongo maani. Bongo maani.
Nga jox ma son bi.
Waaye man damaa lijjanti loolu. Man maa mag ay bongo man.
Jox ma son bi ak kii.
Lii yëpp ay pexem la. Waaw.
Ndeysaan. Jaajëf.
Ne ko bàyyi li ngay def. Eh.
Wallaay boo leen yow am na lu ñu waxante woon. Boo ko weddee ba def li la ñii di wax.
Am na lu ñu waxante.
Parle bi te lan?
Taar bee yaayam baax na.
Père génneel loxo si poos.
Lamine moo war di maye.
Père Pala de lekk rek la deful la ko ndey ko ma deful ci kër yi.
Dan
Lekk rek la ndey ko ma deful ci kër yi.
Lijjantiwuma ay kër nga naan ma ay Waaye.
Lekk rek la ndey ko ma Waaw. Aywa Abdoulaye Ndiaye, waaw, ñu ngi lay nuyu. Aywa, c'est bon Lamine Ba, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Maa ngi jàmm.
Maa ngi sant bu baax di déglu temps tuuti ci débat bi nag, matu sax une minute.
Waaw.
Waaye man daa am loo xam ne moo ko dégloo, bëgguma soxla sax xam sax fi mu démarré.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp par respect pour ñu avancer bañ leen a téye.
Waaw.
Paala rek laay wax ni ko mu am na loo xam ne jërut a énervé, jërul tëb. Regroupement national des managers. Yaa ngi koy jëlee comme école ak écurie.
Waaw.
Boo xam ni nit moo ko it ubbi, jël ay xale def ci ñuy bëri. Je te donne un exemple comme école écurie Fass. Mënumaa nekk benn mbër xëy dem fekk écurie Fass, ma ne tey tey damay dem ngem boo ca biir écurie ba dem bëri. Kooku yoonu fédération nekku ci, maanaam nekkatuñ ci affaire amateur. Su nekkee ne yow da nga bëgg.